Léegi daara yi dañ naan xëy na nit ñi ñi ngi ubbi seen bët ci daara, waaye daara moom a toujours fait des miracles ou bien de def lu rëy ci Sénégal.
Mais buñ ko moderniser ah.
Dama bëgg a ñëw parce que ñu bañ a génn ci yëfu ndongo daara bi. Man sama li ma koy laaj, monsieur le maire, yow mi, comme ni ko Fatou Diouf Faye waxee, produit wu ndongol daara nga. Tey jii débat bi am Sénégal mooy xale yii di yelwaan ci mbedd yi di yooyu, yow lan moo ci sa position, lan moo ci sa xalaat?
Non, position bi mooy responsabilité état la, parce que tubaab bi bi mu ñëwee, colon bi dafa jël njàngum tubaab encadré ko parce que làkkam la, soofantal njàngum alxuraan, bàyyi leen ak seen bopp. Mais lu bon bon sax, bi fi tubaab yi nekkee daan nañ ko encadré pour seen intérêt. Daawuñ bàyyi xale yi yalwaan ci mbedd mi, def nii def nii, ndax daa nañ leen dimbale, duñ leen dimbale, kooku beneen affaire la. Waaye daaraa ngi fi woon, daaraa ngi fi woon. Xeex nañ ko ci seen manière, parce que xeex nañ ko ci seen manière. Am na temps ñu xeex ko jaamaarloo ci temps wu xaale Amar Fall ak yooyu, waaye bi ñu xamee ne mënuñ ko téye, mënuñ ko tee mu dem, dañ ko boole ci seen système, mais encouragé bële di nasaxal bi. Léegi nag bi ñu amee indépendance, bu fekkoon ay jullit ñoo ñëw ne ah bii kat am na lu am solo, nañ ko encadré, jox ko même gëdd bi ñuy jox école tubaab bi. Imagine tey bu fekkoon tey état dalay wax ne njàngum français sama yoon newu ci, yaakaar nga ne nga teg fii ab sëriñu daara, teg fii ku jàng keneen, ne leen jàngale leen, kuy ami taalibe kee du mën a bouger. Malgré ça ñu ngi leen jàppale, di leen fay, di leen defal di école, leen def lépp, te dégg nga amul foo mës a dégg ñu ne daara yi geraw nañ. Léegi nag li ci am ñu nekk ci mbedd mi yelwaan ñaar la, ñaar la. Benn bi mooy amuñu moyen, amuñu moyen. Beneen bi mooy ñëpp Dakar na am na exploitation, ndax gis ngeen ko fi barki démb. Waaye loolu lépp rôle état moo ko war a encadrer, parce que bu tegoon comme ni yeneen réew yi def, créer conseil supérieur de l'éducation islamique wala de l'éducation religieuse, créer cadre boo xam ne ñoom seen biir ñooy xalaatal seen bopp nan lañ ko def, mu wutal leen budget bu am doole comme ni mu ko defalee ci école bi, leen ko jox, da nga gis ne dana soppi ko. Problème bi ñu am ak ñoom daara yi moom mooy ñoom ñooy toog rek discuter ne daara nii la war a mel, loolooy tax du jàll ba mukk. Ñoom ñooy toog bind ne daara lii la war a mel. Waaye bu ñu waxoon daara, waa daara woo leen ne leen nan la daara wala mel, ñoom suñ leen bindalee wax leen léegi mu rek.
Mais ñu bari dañuy ignorer sax benn affaire, mooy que ni ku mel ni yow par exemple jàng nga géographie, li ñu jàng ñun ci école nasaraan yi, loolu moom nga jàng, diplôme yi nga xam ne moom la ñu am ci école nasaraan yi, yow diplôme yooyu nga am. Te ñu bari des fois dañ koy ignorer, ba tax na sax boo jàngee comme fi nga xam ne fa nga jaar, dañuy jàpp que ni peut-être du intellectuel ak yooyu, alors que langue bi ñu ko jàngee rek moo dul bokk, mais ku mel ne yow jàng na ko. Des fois loolu xëy na da ci
Waaw, loolu xam nga tubaab ni muy coloniser dafa metti. Da lay coloniser, xeeb loola sa bopp, wax loola te doo ko yëg. Ndax tubaab bi ñu fi nekkee, tubaab bi japonais yi di doog di amee ne dañ daan wax loo génn ñu ne japonais la. Mais japonais yi dañ ne waaw ñun luñ japonais la, xaaral rek jël ci seen philosophie di liggéey di liggéey ba tubaab bi ne ah japonais bi moo fi gën. Ndax dabi loo gis ñu ne japonais. Ñun nag lan la ñu gëmloo? Lii local la. Waaw, soo civilisé sax normal ñu ne kii dafa tubaabee. Soo ñàkkee ci xam ñu ne kii tubaab la, boo ñu ne allemand la. Loolu colonisation la ñuy dugal ci loolu ba yow da ngay dem di dund loo xam ne doo ko yëg. Dañu dund loo ba nga xam ne ñun ay dongal daara lañ, waaye da ngay dem booy wax sax nga dugal ci ay baatu français. Bala maa pare danaa ci wax ay baatu français yoo xam ne ni loolu lépp dem. Soo xoolee ci yeneen réew yi, nga jël exemple réew asiatique yi, lu mel ne Corée. Mais Corée, japonais moo gënoon a bonne colonisation, parce que tubaab yi sax daan nañ jël ñenn ñi teg leen à côté, mais jël ñenn ñi ne leen ay tubaab ngeen, jox leen ay costume, jox leen nii nangam nangam, di leen kii, jox leen député français, tout ça. Mais japonais moom da daan teg coréen comme nga baal ma, comme xaj la ko daan boole, tegu ko nit.
Esclave.
Mais coréen bi mu jëlee indépendance am, dafa changer affaire bi, gëm loola ne leen ñii leen teg ay kii, yéen a leen gën. Ba tey coréen.
Bu dajeeg japonais tegu ko muy nit.
Oui.
Mais buñ toogee ci business di liggéey danañ déggoo. C'est-à-dire ndax seen intérêt la ñuy dañ ko wax ne ko dañ leen di jàng. Loolu dañ leen ko defal. Ndax Japon xam nga ne terrorisé na bu baax a baax Chine ak kii. Mais tey buñ toogee ci table dañuy respecté. Tey nag sénégalais wala africain dañ ko terroriser ba nga xam ne nii bu toogee ci table rek day yaakaar ne tubaab moo ko gën. Waaw. Tey ci suñ autorité yi moom la ñuy xoolal ñëpp. Da ngay gis tey benn tubaab bu ñëw ne damaa bëgg investir Sénégal nangam ak nangam def li muy def. Ñu yóbbu ko ci président de la République recevoir ko. Ñu pare taxaw ci giri palais conseil yi toog ñu ne way coréen bi wala japonais bi wala français bi. Mais mas ngaa gis ñu defal ko Sénégal? Pourtant Sénégal yi ñoo fi investir. Yéen a ngi nekk fi di def plateau mooy man naa am suba benn chaîne TF1 mën naa ñëw fii ne damay investir Sénégal. Il ne peut pas faire plus que ce que vous avez fait. Mënu ko def. Mais bu dikkoon tey léegi nga dégg ñu teg ko ci télé bi ñu ne mais loolu nag mën naa am photo état bi la, mën naa am photo sénégalais yi la ci seen bopp. Parce que bu doon sénégalais bu ñu ko gisee ci télé bi ni lii warta mën a nekk kon kenn du ko ñemee. Ndax li ma lay wax arab yi ñemewu ko fa. Mosoo gis buuru arab Makka ñu naan la ñu ngi recevoir ay nangam ak nangam ñu teg leen dafa ñoom boo ñëwee ak noo mën a mel milliards yoon dañ naan ay da ngay topp ci gannaaw suñu kii. Waaw. France tamit noonu la mel, États-Unis noonu la mel, Chinois noonu lañ mel. Amul loo leen mën a indil dañ naan la ok indi nga waaw ay milliards waaw d'abord suñ nation d'abord. Àndal ak moom nga liggéey. Xam nga Cheikhu Dubaï bi dafa am lu mu wax. Bi mu defee système mu favoriser les Émirats loo indi bala ngaa def dara Émirats ngay indi. Gars yi dañu dem ci Banque mondiale dikk mooy boobu développement ngi doog di am ñu bëgg ko conditionné. Ne ko non soo kon ne nii suñ xaalis du mën a dem nangam ak nangam. Mu ne leen waaw man de sama priorité fii ma toog mooy samay nationaux numéro un. Numéro deux samay nationaux la. Numéro trois samay nationaux la. Waaye nag yéen de mën ngeen a am numéro 4 ak am 4 am 1 2 3 4 dana leen di ngeen di am total. Ñu ne lan mu ne travailler avec mes nationaux.
Bien sûr.
Mu jeex. Dem leen liggéey ak ñoom.
Malheureusement, le contraire moo nekk Sénégal.
Après tey Dubaï loo fa gis gars yaa ngi fay def ay milliards. Mais le nationalisme moo ko loolu américain bi sax noonu lay doxale. Américain bi sax chinois bi noonu lay doxale. Sénégal rek moo fi nekk boo waxee ñu ne waaw boo defee lii étranger yi di ñëw. Non, étranger bala mu laa fonk gis nga étranger bala mu laa fonk mu gis ni nga fonke sa waa réew.
Te bu ma juumul sax, monsieur le maire,
Waaw soo dikkee ci kër fekk borom kër ga fonkul borom kër ga fonkul doomam doo fonk borom kër ga.
Monsieur le maire, te bu ma juumul sax, ci Dubaï boobu étranger mënu fa am titre foncier.
Waaw.
Te malheureusement ici au Sénégal dañuy jël ay centaines wala ay centaines d'hectares di koy attribuer ay étrangers.
Waaw.
Même Côte d'Ivoire sax mënoo fa am titre foncier.
Pourtant ñun après indépendance.
Mënoo fa am titre foncier.
Côte d'Ivoire boo nekkee étranger.
Attends, gis nga ñun après indépendance loi boobu amoon na fi ci Senghor. Loi boobu amoon na fi un étranger musuta nangoo am titre foncier amoon na fi. Ñun dañoo reculer. Dañoo dellu gannaaw. Dafa mel ni nit ñaa ngi avance ñuy arrière.
Loolu doy na waar wàcc.
Ah mais loolu xam nañ ko. Dama lay jox beneen exemple bu am boo xam ne nii lu jar a leeral la ci nit ñi. Xam nga loi àdduna bi yëpp même loi sénégalais dafa wax ne xaalis bi sénégalais moom mooy xaalis bi nga xam ne nii boisson bi nga naan taxe bi mu fay, lampe bi di tàkk taxe bi mu fay, yow ci sa bopp mooy xaalis boo xam ne trésor public moo ko moom. Dañuy bind ci wax ne xaalis boobu su état bi di def appel d'offre waru ko jox lu dul entreprise nationale. Loolu lañ bind. Waaye dañoo dem tubaab bi jaar ci gannaaw ñu modifier ñu ne luy entreprise nationale. Entreprise nationale mooy buñ fi créé.
Bu sosoo ci dëkk bi.
Gis nga Senghor bi mu fi nekkee entreprise nationale mooy entreprise bu nationaux yi moom. Looloo taxoon temps yooyu
Bu Sénégalais créé, voilà.
Absolument.
Bu doomu sénégalais moom
ay banques yeeg
Créé,
créé ko.
ñu fi doon créé ay banques ñu fi doon créé ay riquité gi yëpp dañu dugal ay sénégalais.
mais pas bu
Waaw dañ doon dem ay ñoom Mor Sourang pas Mor Sourang ñooyu yëpp dañoo duggoon ci société yi. Boobu dañ ne entreprise sénégalais mooy entreprise bu sénégalais moom. Wala bu fi sénégalais am 51%. Mais tey dañ ne entreprise sénégalais mooy entreprise bu ñu fi créé. Mooy tey CCBM créé wu na. Américain mën naa toog fële jox notaire xaalisam toog fële créé benn entreprise tudde ko américain nangam, il est dans les mêmes droits que sénégalais. Te yow boo demee Amérique créé fa CCBM dañ naan la CCBM kat c'est du droit américain mais il n'est pas une entreprise américaine. Chinois loolu lay def, américain loolu lay def, France loolu lay def, ñëpp loolu lay def. Mais ñun nag
Mais fii dafa mel ni contraire bi, kon la firme internationale la ñu gën a favoriser en tant que loo nga xalaat.
waaw mais loolu est-ce que dama ne la xam nga état li composé état c'est une partie de nous.
que
Ña fa nekk état Ay nit lañ yuy xëy di ñëw si.